Mat joxe àqi doomu aadama yi ci li leen waroon ci ñoom ba mu tee la ko def. Waaye nag bu la xéewal dikkal mukk ba mu tax nga bew, ndax jamono ji dafa gàtt. Dalay àdduna moom noonu lay, suñu borom noonu lay demee, da lay jox léegi, bu subaa mu nangu ko jox ko sa morom. Ndax àdduna lépp lu mu la jox, muy nguur, muy leneen ak leneen, lépp lu mu la jox ci bu dee nguur la, bu la ko joxee, yow mi ngi ko jox war nga amul tiit te xam ni it balaa yàgg ni mu ko defee ki nga ko jëlee noonu la koy defee waat ak yow, def ko ci keneen. Ba war naa tax kon képp koo xam ne tey dañ laa jiital ci bërëb te jiital ga nga fekkoon fa nit, ñu daj jëlee fa nit kooku teg la fa, maanaam war ngay bàyyi xel loolu bu baax a baax. Tey sóoraale it sa bis buy ñëw nu mu la war a fekkee, da nga fexe ba mu rafet lool. Ndax heure boo ci nekkee ci mbooloo jiite leen, doxee ca doxin wa war, sa jëlee buy ñëw dina ñaaw lool. Te jamono ji nit ñi buñ la dee yëkkati, xoolal fooy say boo nga xool fooy samp say tànk, fooy fu nooy foo xam tey boo fa daanoo sa yaram du tas. Ndax mën nañ laa yëkkati ba nga kawe lool, waaye buñ leen wépp ci suuf rek bu am sens doo jógaat. Ñu ciy bàyyi xel ci loolu. Kon daal bu la mbégte dikkal mukk ba mu tax nga bew. Mu ni it fa daxalu axsaru man hada wasa amalan wa rubbama alla bahlul am na fi wasali. Muy jamono ji moom dafa gàtt lool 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 lool, dafa gàtt fii gàttaat lool. Ma comme daal te it bariwaa na heure buy ñëw ba di la yóbbu yow doomu aadama ji di dagg fekk sa dund, dina la fekk ci ay mébét wala yu ni mel. Kon bul topp mbaborum àdduna mi rek, coow leeg folklore bi rek, ba mu tax nga fàtte sa diggante ak sa borom, wala ngay jëflante ak nit ñi jëflante boo xam ni ay teggin amu ci. Mooy lañ daan wax ci ginnaaw, looy jëflante ak sa morom rek dafa war a nekk loo xam te ji loo bëgg ko jëflante ak yow la. Ndax àdduna bi nekk fi di mébét mébét di gudd dañ koy aaye sax ci teere yi, ndax kooku moom daanaka mën naa dem ba sag jaamu Yàlla na mu war a demee. Te it bu duñ koy sàkku xam-xam moom mën na koo tere am xam-xam. Kon mébét yu guddi yi baaxul ci dong bi jàng, dong bi nga xam ne day sàkku xam-xam, baaxul it ci ki nga xam ne sax day wut àdduna. Ndax boo dee mébét di teg rek, maanaam bu boobaa yeneen ak yeneen mën na la cee fekk. Mu ni tey ngay wattantee ak xër, weer xër ci xeeti koomi àdduna yi, di ko dajale, di ko wut di dajale. Muy na ngay maytantee loola bu baax a baax. Tey loo ci am rek na nga fexe ba di ko doyloo. Maanaam boo doyloo suñu borom mën na laa defal ndimbal. Mu ni na ngay taxaw ak doylu bu baax, ndax doylu moom daa nekk loo xam ni comme moo xam ni jamono ji te boo xoolee dafa yomba misaal. Ndax jamono ji fi mu toll nii ñi ëpp alal boo dee xool day mel ni ñoom ñoo gën a bekkoor, ndax ñooy gën a sonn ci ak wut di dajale ci loo xam ni xamuñu fu ñuy jëm moom seen mujj. Di nga gis fii ku yor loo xam ni bu ko doon lakk du gaaw a jeex. Te it mooy la gën a yow mi nga xam ne aw ñaar dërëm ngay am par bis, bu amoon lu ko gënal sa ñaar dërëm boobu ngay am par bis mu di ko ronget muy ñëw ci jalam bi mu jàll. Day mel ni kon loolu day mata wattandiku. Lu mel noonu lay aayelu muy naam na ni nañu maytandiku bu baax xeet ci xeeti koomi àdduna yi, ndax tey fexe di doylu, ndax doylu daa nekkoon jamono ji moom suñu borom bindeewu ko ak doyal. Maanaam nit ki day doylu, waaye doyal moom suñu borom bindeewu ko jamono ji ak doomu aadama yi. Ndax doomu aadama boo ko joxoon ñaari néegi xaalis bu génn daal bu mu amoon bu ko ñetteel, boo ko joxoon ñett bu génn daal bu mu amoon cey bu mu amoon bu ko ñeenteel, te loolu doo xam fu mu jëm moom. Moo tax mu naan la na nga tax ko ak doylu, ndax suñu borom dafa bindaale jamono ji doyal, maanaam doylu rek la ci la ko bindaaleel. Nga maytu ko bu baax, ndax doylu dafa wax ne doylu moom koom la moo xam ne ku ko bëggoon a jaayee, maanaam mun ku ko bëggoon a weccee doo gis lenn lu mel ni moom loo ko mën a weccee. Daf cee sax giñ mu ni fama laha abadan wallahu min badali, wallahi min badali, fama laha abadan wallahi min badali. Wax na la xanaa xatala tabqi biha badalan fama laha abadan wallahi min badali. Kon da cee giñ daal ni boo bëggoon a weccee ak doylu doo gis lenn lu mel ni moom loo ko mën a weccee. Mun it nañu taxoo bu baax ak di ak dogu ak takku. Mooy lépp looy dugg wala lépp looy génn nga di ci ànd ak takku ak dogu. Muy loolu moom heure boobu foo ko dee def rek mooy safaanu njuumte du la ci fekk. Looy dugg rek nga xool ko bu baax ba xam ni lii lu wóor la, xam la cay la ca bu dee lu maam mu doon lu baax loo xam tey jii xam nga la ci diine wax lam la ci sant, nga dugg ceeg sa passeef takku ba jekk. Moom ñàkk a takk gi moom mooy comme tey jii ñàkk a takku mooy comme tey jii lu demee ni jaan romb la ba dem nga topp ca watees ba di sa takku nag mooy safaanam, ndax takku moom boo ko defee bu jaan romboon na mën kaa dóor, day fekk nga jekk ba noppi. Looy dugg nag kon nanga ci ànd ak takku ak dogu te am ca passeef bu baax a baax.
Mu ni it jamono ji it mu ni walbas li kulli ma walbas li kulli samaani maa laa yulaa'imuhu fil usri wal yusri min juudin wa min buxali. Walbas li kulli samaanin maa laa yulaa'imuhu fil usri wal yusri min juudin wa min buxali. Mu ni it na ngay xool ci jamono ji ni mu tëddee ci ak yomb ak jafe ak tab ak nay. Maanaam bu jamono ji yombee, nga xam ne li ngay dundee yomb na la, boo boobaa mën ngaa amuk tab ci bu dee ci jëmale ko ci lu baax nag. Bu fekkee da nga dem ba gis ni jamono ji dafa dëgër, jafe na, métti na, bu boobaa li ngay dundee te doytu la moom, bu boobaa moom ak ndax min juudin ci tab wa min buxalin ak nay, moom dala wax foofu fil xusri wal yusri, ci jafe, ci dëgër ak yomb. Li maanaam jamono ji nu mu dikkee rek noonu ngay dikkee. Mu ni it da ngay taxoo ak noppi, ndax noppi daa am secret bu ci nekk boo xam ne kenn xamu ko ku dul sayyidul basar. Mu ni wasmut fa fi sumti asraarun tadammanaha maa naalaha xattu illa sayyidi rusuli. Mu ni na ngay taxoo ak noppi, ndax dafa am sirru bu ci nekk boo xam ne kenn xamu ko ku dul sayyidul basar, moom ku dul yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, moom rek moo xam sirru bi ci nekk ci noppi. Mu ni it kon foofu loolu lañ ci lii. Kon daal nit ki lu mel ni ki aw mer dikkal la wala yu demee noonu la ciy wax, ndax bayit wi ci ñëw ci kanam dina ci junj lu mel comme it wax loo xamul wala yu ni mel yépp da ciy bokk, ndax heure boo noppee rek daa am doo wax loo xamul, doo dugg ci doo lu mel noonu lu dal. Mu ne it na ngay wattonte ak rëcc mu ñaaw di ko teg ci sa moroomu sa mbokk. Kon foofu daanaka boo noppoon safaan ba lay wax foofu daanaka day firi bayit bi jaatoon, bayit bi jiitoon. Mu ni wastasxiril ilma fi kullil umuri wala tabdur bi baadirati soo'i ila rajuli. Mu ni na ngay taqonte ak lewet, te it day mattandiku bu baax a baax ak am rëcc mu ñaaw di ko jëmale ci jenn waaye, ndax gënul. Bala booy wax daal, bala ngaa génne li ngay wax, bala nga ko wax, na nga ko xool ba mu nekk lu rafet, nga xool ko ba nga xam ne du gaañ. Boo noppee, bu fekkee ne da ngaa mer, bul wax. Maanaam ndax dañuy wax ni boo meree taxaw toogal, boo meree toog tëddal, boo meree tëdd bul jóg. Heure boo ko defee doo def jeye, waaye boo meree doon bëgg a wax noppil, wala nga dem jàpp ci, wala nga tudd Yàlla, ndax seytaan daa bari doole, te fu mu fekkee nit ki mer rek mën na koo def loolu mu bëggut a def. Ñaar ñaar di nga gis koo xam ni la ko yóbbu ci, boo dem ci kaso bi mën nga faa fekk koo xam ni la ko fa yóbbu daan la man damaa meroon ba def nangam. Mën ngaa dem ca almeer yi fekk koo xam dañ naan la kii kat daa meroon ba xaru, wala nga dem fekk koo xam dañ naan la kii kat aw mer moo taxoon ñu rey ko, daa mer nangam nangam. Kon mer dafa nekk loo xam ni seytaane da ci mën na cee laxasu ci nit ki ba def loo ko lu mu bëggut a def, bu noppee toog di reccu. Kon ñu ciy bàyyi xel bu baax. Muy waxaat comme ni lañ doon wax sànq rek, muy wa in bulita bi saxsin laa xalaaqa lahu fakun ka annaka lam tasma wa lam yaquli. Bu la saa yu la nit dikkalee di la wax wax ju ñaaw ci koo xam ne tey jii day mel ni daal genn cërub yiw boo ko doon xool doo ko gis ci moom, bu boobaa bu ko topp ci jëfam, da nga koy topp ci sa jikko. Bu ko topp ci jikkoom, da nga koy topp sa jikko. Ndax jamono ji kuy ànd ak nit wala ngay jëflante ak moom, ci ñu ci bare, ci ñenn ñi, du ñëpp nag, waaye ñu ci ñenn ñi, boo dee topp, boo leen di topp ci seen jikko, ànd ba du yàgg. Kon ànd ba da nga koy téyel sa bopp, fexe ba li ngeen di jëflante lépp nga di ko topp téye sa jikko muy rafet. Lépp loo xam def na ko ci njuumte, donte ak tayeef la lu mu ci jublu sax, waaye xoolee ko ni ko teyu ko, rëcc rëcc la, ndax it ku dul juum amul ci mbindeef yi. Suñ borom rek moo dul moom moo mat mat goo xam ni du lii, waaye doomu aadama moom doomu aadama rek la mën a doon. Mu ni wala tumaari safihan fi muhawaratin wala alimin li kay tanju min azalali. Mu nit na ngay maytu bu baax di werante ak aji dese, ndax ki nga xam ni dafa, waaw, mun na ngay maytu bu baax di werante ak aji dese, wala it waaye bul werante it tam, waaye tamit bul werante ak aji xam, ndax ki xamul boo dee werante ak moom, ñàkk a xamam nga ak ñàkk a yeewoom nga mën naa tax ba mu wax la musiba moo xam ni fa ngay jaare ba abadan faaw di am lu lay naqari. Mën na caa jaare mu wax la loo xam lu lay naqari lay doon, wala mu wax lu mu la war woon wax. Ki nga xam ne xam dafa xam itam wala dafa yeewu, ci ñoom ñaar ñëpp ko ci mën di doon, na ngay maytoo di werante ak moom, ak mucc nekku ca, du mucc gi foofu la nekk, mucc gi nekku ci ñoom ñaar kenn. Ndax ki xam boo werante ak moom mën na laa ci xamam gi wala ci yeewoom gi mën naa tax mu caay-caay la ci wax la benn wax boo xam ni fa nga jaare ba faaw di am lu la naqari.
Kon da ngay déggee foofu daal ni werante moom amul sens, amul njariñ, moom luy tardé nit ki la. Da nga ko war a bàyyi ci yépp côté. Mu ni it na ngay maytu, na ngay bàyyi kaf. Summal misaaxu fa dax mas, summal misaaxu fa daxu mastataaxu lahu mastataxta wala ha mastataxtu wala summal misaaxu fa daxu mastataxtu wala takun abusan wala linnaasi an kamali. Mu ni na ngay maytante bu baax ak di kaf kaf yu bari. Te it bul nekk nit koo xam ni ku ñàng kanam nga ba nga xam ni doo neex a xool, nga xam ni ku la xool rek xaw a am tiit wala yu demee noonu. Na ngay wëndeelante ak nit ñi daal, waaye na doon ci li neex Yàlla, di kaf ak ñoom, di ree ñoom, waaye na doon ci li neex Yàlla. Ndax dañuy wax ni nit ku leer mooy ki nga xam ne heure boo ko gisee rek kanamam day belli, nga xam ne da ngay mel ni day bëgg a wax ak yow, day bëgg a wax ak yow. Xëy na ñu nekkal dinañ xam loolu, ci ñun ñii ñu nekkal dinañ xam kan moo ci moomee loolu. Am na koo xam ne heure boo ko gisee rek da ngay gis ci kanam gi day nekk kanam gu tàlli, nekk kanam gu leer, ngay gis ci moom mbégte rek ngay gis ci moom, donte naqar mën na ko dikkal wala, waaye du gis benn jaam wala kenn ci yow mi jëflante ak moom mu dale woon kanam gu naqare wala gis naa nangam nangam. Du topp kenn ci, doo topp kenn ci jikkoom wala ci ay jëfam. Maanaam da ngay jël nit ñi ànd ak ñoom ci say jikko ak say jëf. Mu ni it waaye nag bul wóolu nit ñi mukk ci liñ lay won, ki naan la bëgg giñ lay won ni la moom lañ la bëgg, ak maslaa giñ lay won ak kaf yi ba mu tax nga naagu ni dañ laa bëgg ak liñ lay feeñal dëgg la ci yow. Bu mu la lor, ndax wax na ni lem dafa neex lool, waaye bu amee mën naa am tooke ci biir. Kon lem neex na waaye am na tooke. Mu ni boo nammee, heure boo nammee it fajuk aajo, faj comme say mbir faju, boo boobaa na nga ko nëbbu kii nga xam ni tey ji kuy wareelu la ak ki toog. Kon loolu mooy bu ko wax kenn. Maam boo nammee mbiruk aajo, na nga nëbbu say mbir bu baax ci ay aji fandaami ak aji soldaar la, mooy ki nga xam ne day wareelu rek ak ki nga xam dafa toog. Mu ni ki nga xam ni day sàkku xam-xam wala day wut àdduna wala lu mu ci mën di doon, kooku it nay takkoo, nay yor jikko yi baaxooñ ci benn côté. Mu ngi nay teel a jóg, di teel a njëlu, ndax baaxooñ picc yëpp moom bokk na ci lu moom moo ci njëkk a liit, bokk na ci ñi nga xam ni ñoo ci njëkk a jóg, moo ci njëkk a jóg. Kon loolu day mat a bàyyi xel. Mu mel ni ki nga xam ne tey buñ ko dee xool ci jamono ji sax, am na ci yenn côté yoo xam boo fa demoon da ngay gis 4 heures, boo fa demee 4 heures du matin ci fajar di nga gis ñenn ñi jóg, ñi wuti àdduna jóg dem di dax na seen doole ca marché ba. Nga gis ñenn ñi bu dee ci ndongo daara yi ñu teel a jóg. Moo lay wax daal ni kon nag léegi na ngay teel a jëlu comme njëlug baaxoñ, ngay teel a njëlu ci comme njëlug baaxoñ. Mu nit na ngay njàmbaare ba si lay sin kaminin fii daxaa su xalil. Mu nit na ngay jàmbaare ba mel ni na ngay yor njàmbaaru gaynde. Sa tey sa njàmbaar bul toll foo, bul def foo toll rek di ko feeñal, bu def foo toll, ndax day niroo comme nit ki am fulla ba fulla ji bari. Fulla moom sa dafa am mag mu baax mu nekkoon Tuubaa, mu daan wax ni fulla mook ngànnaay yooyam ñooyam, fulla mook ngànnaay ñooyam. Heure boo ko jëlee téye ko nii rek, di nga ci lor wala ñu lor la ci. Moo tax kon day am jamono boo xam ne fa ngay génne sa fulla, am ci jamono boo xam ni dee su ko soxla. Mu ne na kon na ngay jàmbaar, na ngay jàmbaar ba mel ni gaynde, waaye na ngay mën a jommal ba mel ni banni soxal, ba mel ni soxal, waaye na ngay tab ba mel ni xaatim, na ngay tab ba mel ni xaatim, waaye na ngay ñaw ba mel ni antara, fi iqdaami antaratin, ci ñaw ko antara, fi xilmi axnafin, ci lewetu axnaf, fi ilmi imaami Ali, ak ca xam-xamu imam ba. Maanaam na ngay sàkku xam-xam ba géejoo ba mel ni imam Ali, ndax ku amoon xam-xam la, waaye na ngay lewet mel ni imam Axnaf. Kon day mel ni foofu lañ façon yéene yamale émission bi. Ñuy tuub bu baax tey jégalu nag lépp lu ci jub ñoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala la, lépp lu ci dëng nag ñoo xam ne ci ñun la, waaye du ci sëriñ bi ñu jàngal, du ci lenn ndongo lu xeebu lu doon wax rek, jubloo na am na yéene di feeñal kàddoom, waaye ñu ngi tuub bu baax te jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñuy ñaanal bu baax nag ngeen dem abonné ci site bi di Daara J TV Mboro, jàppale ko tey like vidéo yi, di ko partagé ngir jullit yëpp mën cee jot, mën ko jàppale dem ci kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, Daara J TV Mboro moo leen di indil émission yu am solo. Dem leen ngeen abonné ci suñu chaîne bii di Daara J TV Mboro, ndax vidéo bu dugal ngeen man koy am fii ci Daara J TV.